Asalaamualeykum. Ne leen ma wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Toyol ngeen sama xol ci Bamba Cheikh Ibra. Asalaamualeykum. Waaleykum salaam. Ne leen ma waaleykum salaam. Ne leen ma wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Tooyal ngeen sama xol ci Bamba ak maam Cheikh Ibra Fall. Ku wax lu waxu ci Bamba te muy dëgg, waaye ab sept nan la. Ku wax lu waxu ci Bamba te muy dëgg, ñun ab septe nan la. Waaye ku waxut lu dul dëgg ci Bamba, ñun ab septe woon la. Jaaraama Bamba ak maam Cheikh Fall, ñaari jëmmu kenn. Cheikh Ibrahima Fall ay kenn ki kennal kenn ki ci biir kenn. Hey, lépp di genn gi di jenn jëmmu ji di Ahmadu Bamba mi taxaw ci ndum waral lépp waar noon ci ñaari jëmm kenn. Am leen jom ngeen kennal maam Bamba ak maam Cheikh Fall. Ku kennalul Bamba ak maam Cheikh Fall, Baay Fall baa ngi ñëw.
Moo ngi sori.
Te heure bu ñëwee du dal ci sa kaw ci saayir, day dal ci sa kaw ci baatin. Téegal sa, téegal sa, bàyyi ma yem foofu rek. Ku ko dégg xam nga sa bopp. Ndaw Baay Faal bëgg baa ma sëb siiro ndaw bégal jàmm ci Yàlla mbég màngoog wasalaam point wasalaam ak paccax ci ñépp Faal.